Def ko ab murit, kii def ko sëriñ. Maay wax ni nit dina doon ab sëriñ ba kamaal te du doon murit. Nit mën naa doon murit ba kamaal du doonub sëriñ. Kii murit la, sëriñ la. Sëñ Fallou ko meññ, jàngaloo ko ba mu xam lu góor di xam. Waaye man sab taalibe bi laa di sab jaam, sañ naa nga xam ci man dara. Sunu borom dogal muy liggéeyal Sénégal, wax na ko léegi, day liggéeyal Yàlla ci dëgg ak xam-xamam akum xelam ak sopp gi mu sopp Sëriñ Tuubaa te bëggan jaam ñëpp jub dem ci moom, ndax Sëriñ Tuubaa ko jubadi du ko jege. Discours am yëpp ci bayaanam, xutbaam mooy nan fexe ba jub, nan jàng alxuraan, nan jàng xam-xam, nan jéem a ràññee, nan tegu ci yoon, ndax aw yoon cib dëkk la jëm. Looloo tax ginnaaw meññ gi ko sëñ Fallou meññi, looloo tax ma sopp ko. Ñu toog nii di sëñ Fallou ak sëñ Abdou Lahad. Kon bu nuyoo rek mu jóg ne ko toogal ci kaw, sëñ Fallou la koy xoole, mun ko du ma toog ci kaw, sëñ Abdou Lahad la koy xoole. Maa ngi ñaan ngeen gudd fan. Man nag ba ma amee juróom-ñaari at ak tey mosuma xam lu ma bëggul, lu ma bëgg lu sëñ Touba. Dama naan weranteeg mag ñi. Bu ma nee sëñ bi ñu ne naa nga ma ni sëñ bi rek moo doon nu Rasulullah yi yor ay bagaasam liggéeye ko. Ku sopp sëñ Touba, yonent bi nga sopp. Sëñ bi sosul dara, daa sof. Lil Moustapha nawaytumaay jaddidu sunatoo xaraa wa inni ahmadu, daa yeesal si lu màgg nag, boo ko yeesalee am nga ca sañ-sañ. Kon ñoo ngi ñaan jataay bi yal na yàgg. Di ñaan mbokki taalibe yi déggal leen, jege leen, aw ci yoon, ndax leen bëgg nu am ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, macha Allah.
Jëfi murit a ngoog, jëfi murit a ngoog, jëfi murit a ngoog ya mam nga.
Waaw.